Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Fi may ñëwee ak yow muy li nga xam te ne mooy deuxième partie bi, ñu tàggoo ci wàlla tàggoo bu dul tàqaliko, muy instant bi ay combat taxaw na. Ñu gis ren saison bi tëj bi bii di ñëw la ñuy wax, parce que saison bi fin saison lañ nekk, te saison bii di ñëw muy combat yi taxaw ci saison prochaine lañ koy kii. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué ci barke yonent bi. Nan nga gisee instant bi combat yi nga xamante ne moo taxaw? Mais ba ñoo ñëw ci combat yi taxaw, carrière Sa Thiès instant bi, Tidiane, nan la ko gisee?
Sa Thiès day defar toogaayam rek. Xam nga làmb moom daanaka kon li ñuy wax rek chaque jour, làmb day am fa bu fa tollee, carrière bi yaa koy teel sax, kenn du la ko teel. Waroo xaar dara di kii nii, parce que am na bëyër, am na ci koo xam te ne day taxaw ne la boo bëggee ma tëggal la. Am na mbër yoo xam amuñ loolu, kon mbër la ñuy xaar. Ñun waa Lamsaar amuñ loolu, ah, mais ñoom waa Guédiawaye am nañ ko. Am nañ ku taxaw ne leen carrément dama boo bëggee diw ma jox la ko, mbaa ñu sampal la sax utal la adversaire. Kon ñoom am nañ ko, mais am na ñoo amuñ ko. Kon Sa Thiès, il mieux que moom mu il faut mu gën a taxaw seetaat taxawaayam, parce que actuellement nii combat yi taxaw moom da ci waroon jiitu, parce que dafa jógee si défaite, te boo jógee si défaite il faut nga teel a rectifié wu, ndax dafa bokk si kuuru kora ba waru cee génn, parce que digganteem ak Gris Bordeaux dafa waroon leer, dafa waroon leer, parce que dafa bokk ci ñi war a bëri ak moom. Comme moom nangul bëri jeeg Franc, bëri nag kii Sa Thiès ba pare, revanche du bëri ak Ama Baldé, revanche ak Boy Niang daanaka xëy na boobu mun na am, mais nag xam naa ne ñëwagul. Kon moom ci ñu gën a néew adversaire ci la bokk, te nangul wàcc bëri ak Boy. Kon mu yegg kon Gris Bordeaux waru ko woon raw, mu dem confirmer diggante moo Gris Bordeaux nekkaat ci Boy, parce que niveau la nekk ba mën a nekk.
Parce que Gris Bordeaux jëlu Zarko.
Ah, mu jël Zarko. Non, man damaa déggoon taxaw na, mais mun na bëri ak moom, boobu sax logique la. Loolu neex na, dafa neex, te loolu mooy làmbam sa yoon làmbam. Waaw, na dem confirmer foofu noonu.
Gisee Ama Baldé bi jógee ci Modou Lo, ñëwaat bëre Gris Bordeaux, indiwaat relancé waat carrière am, ñu gisaat ko mu jël Franc. Mais ñu def benn stand by tuuti ci Ama Baldé. Ama Baldé fi mu nekk nii, ñu ne Ama fi mu nekk waroon na koo dépassé bu yàgg, mais loolu nan nga ko gisee ak ni mu wàccaatee jël Franc?
Waaw, soo dégg dafa tardé si làmb.
Ama Baldé.
Waaw, soo déggee ñëpp di ko wax ne dafa maanaam fi mu nekk ni war na ko dépassé, dafa tardé, dafa topp couronne roi des arènes plus de 4 ans te amul njëriñ. Li tax ma ne du ñàkk am njëriñu couronne roi des arènes, am na couronne, am na ko, mais topp benn mbër yooyu mottali ñooñu. Youssou Ndour dafa bokk si ñooñu noonu, parce que dafa bokk si ñoo xam te ne tey jii nii ñooñu warul bañ combat, warul bañ combat. Coow nag ba dina bëri que damaa bëri fii damaa non, dafa am foo xam bu fa tollee il faut nga xam ne tey jii nii non, bul bañ combat bi, sa carrière ngay xeex, parce que booy seet 2 ans ci ginnaaw affaire yi métti woon na si moom trop. Kon bu relation woo taxaw, am na yenn combat bu ñu ko waxee bu ko bañ, bu ko bañ, déedéet, parce que fii làmb moo toll foofu. Làmb léegi milieu coow la, nekkatul maa mën Tijaan moo mën bëri bay bëgg a dee toog fii. Non, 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 loolu amatul si làmb léegi de. Da nga gis benn booy bu déclenché wu ànd ak waa koñam ñëpp ndiiraan ko gi nga coow loolu la promoteur topp, parce que léegi amatul sponsor, sponsor amatul léegi nag. Promoteur yi seen avantage lañuy seet que dañuy mën a xam ne Fatma Dia day tëgg làmb, Tijaan dina mën a jënd 10 bloc ñu dem tëggal ko. Lii mu am léegi si làmb. Bu weesoo loolu noonu nga dem nga def pay-per-view. Lii moo yor làmb léegi, parce que promoteur amul benn sponsor bu yëkkati 50 000 di ko jox la, 50 millions di ko jox.
Mais le cas de Alioune Seye 2, noo gisee? Mën a bëre, day mobiliser, mais combat am day metti. Gis nañ Alioune Seye 2 ay combat am te nan gisee Alioune Seye 2, ku ci mel Alioune Seye 2?
Non, man moom jaaxal na wax dëgg yàlla, waroon naa nar bu baax.
Ñu waroon naru ci la bokk moom. Wax dëgg Yàlla, moom jaaxal na ma trop. Sama frère boobu noonu ndaanaan kulli fadil la, lépp lu ñu wax si mbër mi ngi si moom. Waaye moom tamit feebar boobu rek moo dal, moo ko dal moom, comme booy feebar bu gars yi dal rek, dafa am loo xam ne complément lay doon. Booy seet Lac de Guiers muy dugg si ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, coowul làmb ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo ñoo ko yor. Mais Lac de Guiers mënut a ñàkk bokk ndax il faut mu mottali leen. Moo tax ñoom moom war yor yenn, am na yenn combat bi mu ko bañ. Man su ma doon moom, suñ ma doxee sama diggante Ada Fass dama koy jël. Waaw, da nga koy jël parce que tey jii nii da lay wóor na tey jii nii doo fayeeku 5 millions léegi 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 ñu fayat la 5 millions, du mënta nekk. Saa yu ñu la ne Ada Fass lañ lay jox sa diggante ak moom, dañ la ne 10 millions lañ lay yokkal parce que coowu làmb moo tax. La dëgg booy seet retour Zarko mi ngi wax nii nii bu taxawoon di taamu ndax dina bëre booy du bëre, du bëre ak ñoom. Làmb dafa am foo xam ne foo tollee il faut yow nga comprendre leen. Bul topp yow sax li nga def si làmb de, non, xoolal fi mu war a jëmee. Boo taxawee naan dama bëri, dama bëri diw, billaahi doo bëre. Te làmb toolatul foofu. Te ba ci gën a garaaw, li ci gën a garaaw moom mooy feebar bi nga yor moom la Caatu Yoof yor. Caatu Yoof moom noonu feebar boobu mu yor, am na ñoo xam ne ñoo loolu la looy wax ji. Léegi nag yow boo taxawee naan du ma bëre diw, du ma bëre diw, diw, non, doo bëre. Parce que gars yi dañuy am lu ñu ne gis nga gars yi su dofuñ de. Bu ñu am na yenn boo yoo xam ne bu ñu naan ko Tijaan ñii daa am ñoo xam ñoom falu ñu ñëw nag bu ko jël de, Tijaan bi ma xam fekk ko fee ne mu koy interview muy ñàkk tooy xepp, bu ko jël. Loolu mooy la, loolu moo doy waar quoi léegi si làmb. Mais nag yow moo tax yow mi nga xam ne yow yaay acteur principal bi, bul xool li nit ñi wax, xoolal yow sa carrière fu mu jëm. Lii problème bi.
Alioune Seye Junior, lan mooy problème am? Ñu gis ni mu débuté ndoo ak ni mu doon bëree, mais Alioune Seye Junior jékki-jékki benn instant boo xamante ni lan mooy problème am? Ni muy bëree moo baaxul. Alioune Seye Junior day abrégé. Lan mooy problème mu Alioune Seye Junior?
Xam nga mooy li war chaque jour rek. Alioune Seye Junior ndaana la, ndaama la. Man li may wax nii chaque jour, loolu sama bopp laa koy xoolee. Mën naa jël yenn poids yi, su ma jëlee yenn poids yi, su may préparé, maanaam su ma jëlee ko poids préparé combat 3 mois, su ma jëlee poids 3 mois yi daanaka ay 100, 110, 100, 100, 120. Su combat bi desee un mois 15 jours, damay dindi 120 yi am set wecc, te contact laa koy dindee. Dafa am loo xam te ne mbërëntaan nga waroon nangu di bàyyi mbërëntaan googu tem, parce que jant boo jëlee poids ak sa âge, xale yi ngay bëre seen, non, da nga war a woyof comme ñoom gaaw. Xam nga Alioune Seye 2 maa ko, Alioune Seye Junior maa ko mag. Sooy seet diggante sama diggante ak moom bi may bëre ak moom, damaa dem wàññi poids, damaa dem wàññi poids parce que soo gisee daf may xeeb trop, te man biir na ma ne ëpp ma doole. Bi may bëre kéwél ñëpp ne moom ëpp doole, mais kéwél ba làmb jeex lan la wax. Dafa am loo xam te ne gis nga làmb boo ci defee 10 ans da nga war a am expérience. Boo amul expérience da ngay laaj, dem laaj ñu wax la. Am na foo xam te ne sport boo fa yeggee poids waratu la. Mooy li ma doon wax rek ci Balla Gaye, poids waratu la parce que sa âge du la ko mayete. Deuxième fois bi da nga war a physique athlète, da nga war a daw longue distance, dafa war ci yow bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee yow yaay moom sa bopp, que léegi nga yoroon méngoog li nga xam ne te mooy sa âge, da ngay mën a def li nga doon def. Waaye bu nekkee ne tolloo foofu noonu, non, da lay empêcher, parce que bu nekkee da ngaa dem bay am ba 35 ans, 36 ans di poser 130 kilos, mu leer na yow sa âge ak loolu bokkewul, méngoowul, da lay sonal après, da lay empêcher bu baax. Non, moom Alioune Seye Junior moom il faut mu war a wàññi poids bi, gën a bëre, surtout maa loolu kese. Bërekat moom doo ko ne demal làmb ja mbaa nga bu ma topp din ka ni man yóor na Yàlla laajal équipe bi ñi ma xam dëgg-dëgg dañ doon wax naan da ngay beru yooyu noonu. Man bërekat laa, foo fekk maa ngi bëre.
Kon bërekat daa war a bëre.
Yow loolu mooy yoon, parce que da nga war a yee li nekk si yow. Feebar bi yekk si yow da nga koy yee, moom mooy lan? Bëre. Di nga physique, di nga contact, mais doo dem làmb ji ñu ne la kat tuurul nga, doo dem làmb ñu ne la yéegal din. Lan lañ lay wax? War bi suuf la bëri rek lañ lay wax. Lu njëkk te xam ne moom mooy mujj saa yi dee ko njëkkee moo gën.
Macha Allah, dina kontaanee bu baax a baax, mënul ñàkk ndax xam nga pour mu am la émission day metti, moo tax tey mu profité, mais kontaan naa ci yow nag franchement bu baax a baax a baax a baax, ndax jël naa sa temps, mais sama xarit nga, dañoo yàgg te lépp rafet macha Allah. Fi may jeexal ak yow, CNG saison bi tëj na de, noo gisee noonu CNG seen règlement yu bees yi ñu indi? Gis nañ coow dagg bi, sa mbokk mbër yi kaas nañ ko fi. Tey Tidiane lan la bëgg bu saison bi tijjee?
Waaw, comme li may wax rek chaque jour, am na loo xam te ne d'accord naa si sama mbokku mbër yi, am na loo xam d'accord ma ak ñoom.
Booy seet ne ñoom dañ leen dagg, ñu ngi kaas, mais mbër yi nekk petit petit combat yi ñiy fay ko 100 000, dañ leen dagg, te 100 000 bu ne 10 000 francs la. Pourtant loolu ñoom dañ leen dagg, tey duñu am fu ñu ko jooytoo. Te pourtant ñoom ñoo nekk haute voix yoo xam ne tey jii nii ñoom ñoo waroon a kaasal ñooñu. Mais pourquoi ñoom bu ñu leen daggee rek? Parce que da lay wóor ne boo demee ci côté Balla Gaye mbaa dem ci côté keneen, buñ la daggee, boo def bu sa reliquat nekk foofu 10 millions, buñ la daggee foofu 1 million lay doon, bu dee 10 %, 1 million lay doon. Mais pourtant 100 000 fii, 100 000 lu ñu dagg mbër yi, bu nekkee 100 000 lañ ko fay, 10 000 francs lañ koy dagg. Bu ñu ko daggee 10 000 francs, bu doon 1 million ñaata lay doon? Du 100 000 francs. Mais kon tey jii da lay wóor ne tey ñoom fu ñu waree kaas, kaase wuñ ko. Buñ bàyyi bañ dagg leen rek ñu kaas. Man d'accord ma ak ñoom. Làmb ji da ngay njëkk, da ngay xam ne carrément yow sax daanaka sa wàllu wéy na. Li nekk suuf moom mooy ñi nga xam ne mooy jóg ci kaw, mooy suñu révélation yi di jóg nii nii foofu. Loolu ngay ñoo ngay xeexal pour mu jóg ci kaw. Foofu moom d'accord ma ci côté boobu noonu. Benn bi may d'accord ak kii nii CNG, d'accord ma ci côté CNG. Li ñu d'accord moom bëri na, parce que côté recours yi, des fois nga gis ñoo xam dañuy atte atte loo xam teguñ ko yoon. Loolu moom côté boobu man dama koy kaas fu ma toll, parce que làmb fi mu toll fi tey jii nii nii, CNG war na am VAR boppam, warul dépendre ci kenn mu koy wékkal VARam, te doorte am xàjj ak seen ci diw ak kaca kaca dee kaca topp. Keroog dama bëggoon dugg si émission bi ñu invité Bira bi ko bi dama ko bëggoon, dama ci dugg. Waaw, dama ko bëggoon invité, dama bëggoon dugg mais mënu ma dugg. Mais li ma doon wax leen dong la, moom mooy kat xàjj ak seen warta am si VAR yi, parce que bu nekkee da nga andil VAR waa équipe waa maanaam comme Balla Gaye ak Tapha Tine, da nga war andil VAR, da nga ko war a andil. Ñun côté boobu laay jooyee, parce que ñi ko Bëri na.
Da ngeen ci amoon problème yéen ñaar. Ci yaa
Nekkul, parce que coow bëri na ci. Même bu dul sama côté, da ngay gis ñu koy kaas. Am ñoo xam ne parce que bu ñu nee VAR rek, VAR la. Communication dafa doy waar. Li tax mu doy waar mooy chaque jant boo waxee dañ naan la sa bopp moo tax ngay wax, mais taxul may wax sama bopp. Li tax may taxul may wax sama bopp moom mooy kan da ngay gis ne tey jii VAR bi bu ñëwee nga ne andiloo ko Tidiane, andil nga ko diw, andiloo ko diw, andi nga ko diw. Bu ñëwee ba ca làmb ja, ñoom bu ñu nekkoon am nañ seen VAR bopp, du ñu xaal qui que soit que dina def VAR. Parce que jii nii nii comme ni ñu defee jékki-jékki ne 19 heures mbaa 19 heures demi làmb yi jeex takk, pourtant dañoo jël instance rek def ko mu applique mu dem de. Pourtant lu même VAR bi tam noonu la. Tey jii nii ñoom xam nañ ne VAR bu leen neexoon tey jii day yomb ci ñëpp, que ñëpp dañ koy def, kon recours du amati si làmb. Mais recours bi da ngay reverser xaalis, sa xaalis bi seen compte, xaalis bi seen compte la jëm. Loolu du gaaw a leer quoi. Man nag loolu laay wax Bira, dama koy wax ne ko carrément VAR bi jëm leen ko yéen seen bopp ngeen moom ko. Même bu promoteur bi di ñëw di def ci di ko def ci mu la def di mu yokku xaalisu arbitre yi nga xam ne moom la doon fay VAR yi, nga xam ne deux parties bi ñu ci yokk mbaa trois bi ñu ci yokk, ñu def ko ci, nañ ko ci def, moo bu solo. Waaw, loolu laa ci métti métti lu. Waaw, ah ñaanal ñëpp jàmm rek, comme li ñu koy wax, émission bi gudd na, mais sant Yàlla. Yow moom dama la mënut a bañal dara, moom moo tax. Waaye ñaanal ñëpp jàmm rek. Saison bi nga xam ne mooy lang ni, Yàlla na ci Yàlla def ñu génn ci ak alhamdulilah rabbi alamin. Sama ñaari fii si nga xam ne ñoo am combat nag, muy nu ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Tidiane, ñaanal leen nag Yàlla may leen ndam ñu tëj ci saison incha Allah rabbi. Combat yi ñu jëm déwén, ñi nga xam ne ñoo taxaw la, muy ki nga xam ne Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Mama Lamine ci digganteem ak Caatu Yaraax, Yàlla ko suñu borom may ndam. Ñaanal ñëpp jàmm daal. Waaye xéewal rek, yow nekk ci jàmm, ñaanal ñëpp jàmm. 4 ans loolu moo gën a tardel carrière am, loolu lay problème bi, moo gën a tardel carrière u làmbam, topp mbër 4 ans bi. Booy seet kim départ ndoro muy Boy Niang, da koo doublé, da koo doublé carrément, parce que diggante bi mu toog 4 ans bëri ko, daanaka bëri na plus de 6 combats. Kon relancé na ko dem yoonam. Léegi nag dabe bi il faut comme lii mu def nii nii, loolu guma boobu muy wax noonu, foo mu yor ko. Te nag li ci gën a garaaw moom mooy ka muy daje jël.
Mais nu déggee combat bi, combat ñu bari ñeme wuñ ko, ñi ne combat risque la ci Ama Baldé, mais loolu nan nga ko gisee?
Waa xam nga làmb la nag, am na lu ñuy ragal ci Franc, waaye bu ñu fàtte Ama ñëpp ñu waxoon ne dañ koy émilé la leen daan de. Tàkkusaan ak kii rek damay fàttali tàkkusaan ak Malick Niang rek. Waaw, nañ def ndànk.
Mën combat yi.
Combat tey mu dee da ko mën, mën na ko lool, mën na ko lool. Léegi nag problème am moom mooy que état de forme bi mu andi digganteem ak Modou Lo, defar ko ñëwaat yokk si digganteem ak Gris Bordeaux, il faut mu dàbbali pour mun a téye état de forme normal, mu am continuité.
Te lii mu def nii, d'accord naa ci, parce que dafa am fu mu jógee. Dafa jigéen diggante ak Modou Lo, ñëpp ne dafa amoon feebaroon, mu dem faju ñëwaat, confirmer diggante ak Gris Bordeaux. Li mu war a def moom mooy jël combat pour gën a continuer kii am.
Pour wane mën a boppam.
Waaw. Léegi nag boo gisee tey jii nii mu dem jëli Franc, entraînement da ko ca da koy def pour la force, parce que kii xale bi mu jël la, xale bi mu jël mosul daanu.
Te Malick Niang ba mu fay toll musul daanu, Ama moo ko daan.
Jeex na. Kon moom faw moom day entraîné ji, loolu moo ko war, te day koy def, da koy defi. Waaw. Kii mi dajal nag moom mooy Franc, ku ne xam na ne làmb ji fi mu nii moo ci gën a xajam. Waaw, dafa mën a bëre, te méthode de bëre bi mu yor sax moo doy waar. Dafa doy waar de, parce que li tax mu doy waar moom mooy day xeex ak yow sa garde, day dugg sa garde, xeex ak yow ba pare bëre ak yow, songu ji la. Waaw, dafa gën a privilégié xeex, mais xeex bi daanaka da koy def ba mu tuuse la, ba ko teg ko fële dem bëre ak yow. Waaw.
Boy Niang Reug Reug.
Loolu combat la fii, loolu leer la, dañ ko denc.
Comme Boy Niang Reug Reug, dañu ci ñamal tuuti ndax xam nga man damaa commencé damay bañ gars yi mer, ndax xam naa ne moom gars yi instant bi ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu nag attentivement.
Non, Boy Niang Reug Reug làmb bu neex la, làmb bu neex a neex a neex a neex la. Écho bi may dégg nag Reug Reug di wax, man bëgguma mu waxee noonu, bëgguma mu waxee noonu. Li tax mooy saa yoo ko waxee rek am nga koo faral, am nga koo faral, mooy que du ma sañoon Reug Reug daan, parce que maam ñoo bokk caare. Mbër bu ma fàttalee ko diggante Gris Bordeaux ak Baboy, ba ko Gris Bordeaux toppee, mujjul fu neex, mujjul fu neex. Mbër da nga koy bàyyi li mu mënee, nga téye li nga mënee. Ku ne xam na ne yow yaa privilégié, ñëpp am na xam ne am na yàqin ne tey ji da ngaa privilégié si bëre ba nga yor. Mais làmb bu am na fa bu fa tollee taxaw na, non, demal liggéey ji, jaratul coow lu bëri. Maa mën maa def nii nii moom, te làmb ñëwagul. Communication Reug Reug des fois dama koy blâmer ci côté boobu trop, parce que digg na ko Sa Thiès ba ngay gis, donte xam naa nag bu ko déggee mun na ma bañ a kii nii ci li ma wax, mais nag Suma rakk la, ñoo bokk caaray ndaalam naanee dama faa galax ndeku naan doogu jug fa moom mu ñëw.
Frère am nga, am nga droit wax ko.
Kon xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Papaam suma père la, suma waay la, su ma gisee daf may laxasu. Kon loolu tax ma am sañ-sañu wax ko que làmb bu xesee taxaw, focusal sa làmb, communication wàññi ko, parce que zaari Fatma Dia bii dañ lay dugal de, du leer laa lay wax.
Kon ñu ngi communication moo koy daan, yow loolu lan nga ci?
Non, d'accord ma moom, il faut staffam ñu téye ko tuuti, parce que kii muy bëre mbër la de, juum na nag, juum na. Boy Niang juum na si diggante mag kii nii Modou Lo, waaye bëri la de. Xeex baag bëri ba ci yem. Waaw, wax dëgg Yàlla mbër la, mbër la kaamil nag. Waaye daal li may wax moom mooy chaque jour na xool gën a defar kiyaayam. Waaw, Boy Niang di côté bi may waxee moom mooy que dafa bàyyi mëninam diggante mag Modou Lo. Lim doon def di nax gars yi, moom la ko Modou Lo def ba dugal ko piège am. Booy seet dàq na Modou Lo, dàqaat ko, Modou Lo arrière arrière, te Modou Lo ku ne xam ne daawul arrière. Bi mu arrière arrière aat, da ngay gis ne tey jii nii aspiré ko ba dugal ko si biiram. Sa waay ñëw taxaw fixé wu rek ne di xeex ak moom, continuer mu actionné. Kon da lay wone tey jii nii Boy Niang dafa bàyyi mëninam diggante moom, te mu ngi ko commencé depuis Balla Gaye. Mook Balla Gaye nag daan na Balla Gaye, waaye Balla Gaye yeggoon na ko foo xam te ne tey jii beneen mbër bu dul moom bu ko yeggee fa mooy loolu. Mbër doo bàyyi sama nit, li nga mënee, li nga for da nga koy def. Waaw, li nga for da nga koy def. Reug Reug tamit li may wax chaque jour moom mooy que ndaama yenn poids yi waru ko. Saa yoo jëlee poids da nga koy da lay andi empêchement. Booy digg digganteem ak Sa Thiès bii passé nii nii, poids bu bëri moo ko xañ ñàkk loo kese, parce que nekk ñëpp xam nañ ne bërekat nga. Kon li war moom mooy yoral poids boo xam ne da nga koy antan fu la neex dem. Boo nit appelé xeex balaa xalaat nga yegg ko fu sori, parce que kenn du ko tiit si xeex si ci bëre moom Reug Reug. Saa yu bëttee rek, saa yu jàppee, waa Caara yëpp, waa Lamsaar ak ñëpp jug taxaw, parce que xam nañ ne day liggéey ba mu jeex takk. Kon nag bu yiixee du baax si moom.
Waaw. Gisee ñëw Zarko?
Waaw, kooku leneen la nag, kooku moom phénomène la daal si laa ma. Waaw, mais diggante mag si nu Quench nag bëgg naa ko. Waaw, diggante ma Quench man bëgg naa ko trop, te xam naa ne buñ ko war a jéem mu am.
Incha Allah.
Waaw.
Mais nan nga gisee ñëw Zarko?
Waaw, moom defaat na exploit bu garaaw, parce que li tax moom mooy xam na ne dem na fële liggéey ji, xam ne des na, am na cër fii si làmb ba léegi. Te damay wax nag, il faut Fatma Dia, il faut ñu xale ñu jàngi bëre, ñu jàngi bëre. Làmb lekk gudd rëy rek dem di yëkkati ñëw Li mag ñi doon def mbaa ñu doon def, avantage bi ñu amoon moom mooy Père Max ngay tëgg mbapat ñu daw fa. Père Bambara ngay tëgg mbapat ñu dem si Yàlla si mu dem ñu daw fa. Père Balla ngay tëgg mbapat mu dem fa. Fanaan fa ba boor seen wecc, bu ñu ñibbi xam lu ñu am jënd mburu la ñuy jënd di sokola dem ñib si fanaan si mboor bu bor set. Loolu amatul de. Léegi fan nga ko mën a amee? Ci birale séeréer yi ñu tëgg fee benn 6 millions mbaa benn 1 million mbaa benn ay nag fee nga dem fa rey sa bopp. Léegi booy am na sax ñenn ñu koy def, parce que booy seet Jacob Balde bi mu jaaxlee ba jaax dafa daw.
Ak Wës Jàmbaar.
Wës Jàmbaar dañuy yokk seen bëre. Gis naa ko suñu benn booy bu nekk fii bi daan barki Demba Ndiaye di Faurouz, même chose.
Nañ nekk ci ay dynamique, ay trof trof dafa dem wari.
Dama la ne nañ jàngi bëre, parce que booy seet expérience rek la Zarko daane xale bi mu dellu si waat kese.
Jackson nekk ci yoon ba tey la ñuy wax Lac Rose defaat benn retour am nekk ci ay dynamique, mais Jackson nu nga gisee instant bi waaw Jackson?
Waaw, day defaru rek. Jackson moom kenn du ko wax dara, c'est que arrogant bi mu yor bu dafa xaw a doy waar. Dafa nekk dafa yor benn, waaw, dafa yor benn agressif bu doy waar. Te chaque jour nag ma lay loolu laay wax gi nga ndaama am na loo xam ne boo xasee jóg moo sa bopp, parce que fu ñu la yeggee dañ la yegg fu sori. Waaw, ba pare diggante mag Lac Rose dafa desee nawloo Lac Rose, mais mbër kaamil la. Jour boobu noonu am na benn frère am boo xam te ne maamu ñoo bokk côté bi ñuy liggéey sax 76 bi, des fois bu may ñib si ma yóbbaale.
Est-ce que du Mor?
Mor, voilà, ñun ñaar ñooy nekk daanaka. Dama ko avant làmb ji laa ko wax naa ne ko waa ji dina xeex ak moom, waaye bu mu ko topp. Lac Rose diggante bi mu jugee feenee, diggante bi mu génnee digganteem ak Fils de Balla, da ngay xam ne tey jii nii kii mi ñëwaat. Léegi jox ko cër, bëre jël dama jàpp loolu loo ko waral, mais dafa dem ba si yàgg topp Lac Rose ci mëninam, te Lac Rose ku ne xam ne ndaanaan la. Da ko woo rek, da ko woo rek mu répond, mu wuyu rek, waaw, mu actionné. Mais lépp lu ñuy wax si ndaanaan mi ngi si kii booy noonu, ndaanaan ku lu fadil la, waaw.
Am xale yoo xamante ni dañoo def ay exploit, mën nañoo wax ne ren bokk nañ ci meilleur espoir de l'année. Fi may njëkkee ak yow, Thiatou Daouda Fall, tan nga ko gisee?
Waaw, ndaanaan la, Thiatou Daouda Fall ndaanaan la, mais nag dafa daw sama lamb ak moom.
Naa taxaw.
Waaw, tapet.
Ba tey bëggaan nga?
Non, bëggatuma ko wax dëgg Yàlla. Non, du question bañ ko sax, du dara, mais xam naa ne am na ay mag yoo xam ne dañ naan ko bu dugg foofu, foofu du yoon. Loolu tax xam naa loolu bu baax. Xam naa ne am na encadrement tamit, am na conseil, te loolu moo nekk mbër nag. Booy seet bi mu jógee suñ frère bi mu bëreel fii ba pare, mi ngi def ay exploit di jàll, muy Coly Faye. Ñun tam ñu ngi ñaanal Coly Faye, Yàlla na ko Yàlla delloo si bu baax a baax a baax baax. Waaye nag am na combat.
Ama neex.
Est-ce que conseil bi desul foofu?
Jël ama neex.
Waaw, xam nga war na ko jël, parce que ama neex fi mu toll si dayo la, parce que li ñuy wax rek chaque jour, mbër mu ndaw moo fi jëlee mbër mu mag. Waaye na moytu bukki, bukki loo ko dàq, Loo ko dàq dàq gestul te xam ne mi ngi ñëw sa kaw.
Bëkk timis.
Waaw, ama neex li may wax chaque jour rek, bëre bi mu yor mën naa jeexal xale yëpp, parce que bëre boobu noonu moom daanaka daal bukki daal moom daal mu ngi doon, waaw, moom du ma sori si diggante boobu moom, waaye ndaanaan la, waaw.
Gis nañ ko moom ba mu defee retouram ba tey di may booy chance Bébé Diène ñu ci Thiatou Daouda Fall, te loolu nan nga ko gisee?
Sa booy seet avant retour am bi, avant moo dem, dafa nekkoon exploit bu doy waar. Bokk na ci mbër yu bëri yu gën ëpp victoire te défaite am bëriwul noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Bëri ay ndaanaan daan.
Te daan leen ay daanaan la bëral. Tey jii nii ñuy coow nii si làmb ji yëpp daanaka bu demee ba bëreeg Boy Niang daan ko avec la manière, bëreeg Ama Baldé coow la, gis nga dafa mujj Ama daan ko. Kon heure war naa fekk mu nekk fii ci gars yi, mais nag xëy na Yàlla jaama pexem Yàlla ak dogalam, mais nii ma ko jàppee ni bu ko bawul day demaat si ñoom de, waaw.
Liss Ndiago.
Waaw, suñ siis la kooku moom, dañ koy ñaanal rek. Waaw, dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax baax. Mi ngi def exploit bu doy waar. Waaw, mi ngi def, parce que gis nañu tey jii nii mi ngi def progrès si côté xeex bi, mi ngi def progrès si côté bi, mais nag rëy rëy la dindi teg ko fële. Waaw, parce que rëyul wax ne kaa leen jàppale ma, rëyul wax ne grand dafa am problème lii, mbaa mu ñëw taxaw nga ne ko booy bul def nii, defel nii, defel nii. Tey jii cër gi muy jox nit ki mooy saa yoo wax ak moom du siggi xool la, day damm loos bi di déglu li mu lay wax, li ngay wax. Même bu la jëriñul, bu ko jëriñul moom dina la jox cër toog déglu la. Loolooy problème. Kooku tam daanaan la. Waaw, daanaan la.
Léegi Thiatou Yoff Nan nga ko gisee? Tey jëli naa ko, mu ne su amul combat day bàyyi làmb, moom Thiatou Yoff, parce que làmbam dafa metti. Nan nga gisee Thiatou Yoff? Bokk na mbër moo xamante ni mën na bëre, mën na xeex. Gis nañ Thiatou Yoff ba tey ñu war a bëre bëriwut ak ñoom. Nan nga gisee Thiatou Yoff ak mbër bu tolloo fii?
Xam dama koy jox benn exemple rek. Seetaan naa ko barki dem Yékini di ko wax, ñu koy nuyu de passage. Am na fenn foo xam ne bu fa tollee, bul xool xaalis, xoolal sa carrière. Coow li bëri na trop, mais mbër la. Te man dafa am leen lu ma jaaxal, moom mooy da ngay gis ne boo kii Malick Niang loolu ko génne si làmb. Kon bu mu toppaat yoon boobu, làmb bi munoo nekk ne ñëpp dañ lay da ngay bañ, dañ lay bañ, loolu moo fi nekk, dëgg la. Mais am na ñoo xam te ne dañoo war il yor ileeru gumba, comme ni ko Ama di waxee. Yooyu mënta ñàkk. Bul lijjanti ni kii am naa ak kii amul ak kii war ma bëre moom, kii war naa bëre moom. Xam nga ne am na lu nekk safara su nekk si yow boo xam te ne dañ lay bañ. Kon ñi nga xam ne ñooñu mënuñu am combat te ay ndaanaan la, ñooñu ngay jël dem daan leen kese. Mais dafa bokk si làmb bu baax, bu baax a baax a baax a baax baax. Donte def na erreur ci claf bi, parce que maa mën rek moo ko daaneel diggante mag caat bu Yaraax. Maa mën moo ko daaneel, maa la mën fuuf, di ko communiquer, di ko doxee, di ko waxee, mais dafa bokk ci làmb.
Boy Diop, nan nga gisee kooku, Boy Diop 2?
Waaw, révélation la rek, révélation la, gën a yokk doole bi. Te ndax li ñu olof Njaay di wax rek, njool njool bonu dund baa jafe. Boy Diop bu dundee mook presse bu ginnaaw raay mii dinañ doy waar, dinañ doy waar. Mais nag am na combat, ñu ngi bëre koo xam te ne amul arrêt. Waaw, frein en main téewu ko de, ñi dawal oto laay wax. Mi ngi bëre koo xam te ne frein en main téewu ko, waaye na am vision. Waaw, na am vision. Xam nga làmb moom lépp vision la. Li gën a jaaxal booy moom mooy kat diw lii la mën. Waaw, li mu mën da nga koy nangul nag, waaye topp ko ba xam lan mooy frein li mu mën.
Fils de Balla, Diène Kaïré.
Loolu neex na. Jéen moom chaque jour dama koy wax rek, mbër la, kaamil la. Waaw, donte mi ngi ci tolof tolof, waaye noonu la. Mais li may wax chaque jour rek, suñ papa Kayre laa koy wax: père, bu làmb jotee bul dem làmb jotee, dama toog fere, bul dem stade, libéré ko. Neexul wax waaye dëgg la, parce que ba si barki Demba Ndiaye Mbagnick bi muy bëre, da ko pression la koy bëree, parce que foo gis da ngay xam ne carrément seen papa bëgg na am champion bu baax a baax a baax a baax, parce que booy seet da koy doxee, da koy waxee pour léegi nag da ngay libéré ñu nekk ci seen bopp. Amoon ñoo leen dénk rek ba fàtte leen, jaral na ko nga jaral na la ngeen bàyyi leen ñu dem. Bu ñu demee ba stade nga ñëw yéeg si kaw dem toog fële, sol sa blouson camouflé, toog dem mel ni yow sa yoon nekku ci, nga bàyyi booy bi mu libéré wu. Kenn téewu ko nag, parce que xam nañ ne ndaanaan la, ku sañoon yaay téye sa doom ba mu yegg fi ñu war a yegg. Waaye dafa am loo xam te ne cofeel dafa am si diggante doom ak baay, te tey jii nii dafa jege woo trop, te da ngay dégg Kayre li muy wax si jéen. Kon day jéen sànq bu nga koy gis li mu war a bëre di ko bëre, te ndaanaan la, ndaanaan la.
Waaw. Dafa am mbër yoo xamante ni dañuy nekk ci làmb di bëre di daan, mais seeni làmb day metti. Tey ku ci mel ni Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye, ay Gàkku de, ay Modja bu Yoof, ba ci ay Wës Jàmbaar mii, ay ñaqi jariñu. Mais dañuy gis ñooñu ay mbër lañ, mais pour seeni mbër, pour seeni combat taxaw day jafe. Loolu nan nga koy gisee, surtout ku ci mel ni Youssou Ndour?
Xam nga dafa am mbër yoo xam ne il faut nga comprendre il faut bi da ngay dem si écurie, fekk fa 20 personnes ñu leen di coow, da ngay jàpp ne 10 ñoo yor coow bu lépp, mais yeneen 10 yi des dañuy gunge mbër ma, mbër ya. Li tax mooy da ngay gunge, da ngay gis ne tey jii nii bu dul ñoom fi ñu war a yegg ci làmb duñ ko yegg, mais mbër la ñu doon, parce que ñooy 10 yooyu ngay wax na sax, yeneen 10 yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanam duñ leen mën, te buñ demee entraînement dañ leen daan luñ leen neexee. Maanaam mbër kaamil la ñu doon. Moom mooy comme genre yi Lac de Guiers bi, Bombardier, Gris Bordeaux, Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Dafa am ñoo xam te ne dañuy mot, dañuy bu VIP yi ñëpp mënuñoo am coowu làmb, mais dafa am ñoo xam te ne dañuy toftalu seen kaw ñu.
Ino kay.